Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, foo ay mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaar, defaru àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si waaw, ñoo leen di siyaar baax a baax. Di wax ne Daaru Salaam si waaw dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe ji ko, nga dem defe ji ko. Tey dañu leen andil ubbikaay bu baax a baax ci doomu aadama te yéeme sax. Mbind mi nag moom moo xaw a kii, ndax lii da nga koy bind 818 818. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim yi ba pare nga bind wa yansurukallahu nasran asiisa. Bii da nga koy bind 818 ba pare nga wut xobi waswasoor wala sungufu waswasoor, nga boole ko moom, nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala de di nga ubbeeku. Lii moom ku ko def da nga ko gis bu soobee Yàlla. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim wa yansurukallahu nasran asiisa. Aaya bi ma ngi ca suratul Fatih ca njëlbéen ga, départ suratul Fatih rek ci njëlbéen ga la aaya bi nekk. Boo fa demee daal da nga ko gis aaya bi, nga bind ko 818, nga wut xobi waswasoor nga boole ko moom, nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttanu suñu borom da nga ubbeeku. Bu la neexee dem nga defaat ko, doxewaat ko ci yoon wi, nga bind xayul xayum, doo bind gii nag, doo bind yaa gii nag, ndax yaa bi boo koy sikkar nga koy wax. Bu la neexee da ngay bind lii moom, da nga koy sikkar bu la neexee, yaa xayu yaa xayum, muy 58 158. Kii tamit day ubbi doomu aadama ci lu gaaw la, ci lu ubbi nit. Yaa xayu yaa xayum 158, da ngay def 8, def 50, def 100. Bu dee da ngay xëcc noonu nga koy liggéey. Waaye bu la neexee nga jël lii bind xayul xayum 158 spécial nga koy bind, nga bindaat wa yansurukallahu nasran asiisa 818. Ba pare nga wut xobi waswasoor, xob ya ngay wut nag, bii càngaay bi da ngay wut xob ya, nga wut ca 818 xob waswasoor ja, da nga ca wut 818 xob, moom ngay wutaat. Boo ko wutee nga boole leen lépp, jàmb ko ba mu doon saafara, nga sangoo ko ci kàttanu suñu borom. Moom kii moom jàll bu la fu ko def moom da nga koy daal gis ci kàttanu suñu borom. Ubbeeku de ak xaalis bari ngay am lay àndal, wërsëg ak ubbeeku. Waaye da ngay bind xayul xëyum, dooni yaa ni daa gi, da ngay bind xayul xëyum 158 ba pare nga bindaat wa yansurukallahu nasran asiisa 818. Ba pare nga wut waswasoor, garab googu ñu wax wasoor, nga wut ca 818 xob, nga boole leen ak li nga bindoon ca xayul xëyum ja ak wa yansurukallahu nasran asiisa, nga jël 818 xob bi waswasoor yi yéen nga boole ko def ko saafara ci ko jàmb, nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttanu suñu borom. Ko def xéewal dana la jógee côté bu nekk, te xaalis tamit dana la yomb lool, ak ubbeeku tamit dana la yomb ci doomu aadama yépp. Kon wa yansurukallahu nasran asiisa mi ngi noonu, aaya alxuraan la, ma nga nekk ci suuratu Fatih, muy aaya bu yéeme nag ci wàllu ubbeeku. Bu la neexee tamit nga jël ko nii boole ko rabbale ko ak Fatiha, aaya boo bind bind aaya Fatiha, aaya Fatiha boo bind bind Fat bind wa yansurukallahu nasran asiisa, comme nga wax ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina, nga bind wa yansurukallahu nasran asiisa bu Fatiha ja jeex, mooy it nga def ko sangoo ko juróom-ñaari fan, boole ko xobi waswasoor, baax na ci ubbi nit. Waaye kii moom dafa ci am doole. 818 ji mooy lim wa yansurukallahu nasran asiisa ji, 818 ji mooy lim bi wa yansurukallahu nasran asiisa ji. Moo tax moom nga koy bind 818, nga boole ko parfum nag, parfum misk wala saxfaraan, parfum yi neex. Bu la neex nga boole ko ñetti parfum yu neex yu bokkut, nga koy sangoo ci kàttanu suñu borom, da nga ubbeeku bu baax a baax, ubbeeku bu yéeme yéeme ngi nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.